Yàlla moom mi nga xam ne mbir yëpp mi ngi ci loxoom, di sant aussi askanu Sénégal ci teewaay bi nga xam ne ak mobilisation bi nga xam ne defoon nañ ko tey jii pour ànd ak imam Alioune Badara Ndao. Di sant Yàlla yi tamit ci leeral gi nga xam ne leeral nañu ko ci biir salle d'audience bi, xam le ni moom imam, ñi nga xam ni war nañoo bokk ci ñiy def appel bi ñu war a taxaw, moom bokku ci. Kon loolu xibaar la bu am solo boo xam ne ñoo ngi ci sant Yàlla, di ci am mbégte bu baax itam, ndax imam Ndao dafay jëmm boo xam ni keno la ci réew mi, keno la ci diine ji, di ku am solo, di ku am maanaa. Am na réew yoo xam ne bu fekkoon imam Ndao fa la nekk, danañ ko jox cër yu rëy, danañ ko jox wàccuwaay yu rëy, ndax mi ngi participer ci éveil des consciences, ci yar xale yi ak it di leen teg ci aw yoon. Te boo seetloo mbooleem daara ji fa, boo fa demee Kaolack, da nga gis ni ña fay jóge xamuñu lu dul téye seen njàmbur, du ñu tooñ, ñoo ngi ci seen liggéey, waaye boole ko tamit ak di participer ci effort de développement wu réew mi. Kon nag ku mel noonu, bu fekkente ne mi ngi ciy tàggat ay xale, kooku dañ ko war a encourager, dañ ko war a jàppale, dañ ko war a def waaw góor, waaye du baagante di ko woo ci yu mel ni moom mooy tax. Seetlul accusation yi nga xam ne dafa amoon, te loolu vraiment ñoo ngi ñaan presse bi luñ ci mën a gën a jàpp dana am solo. Maanaam gis nga question bi ñu koy soog di yëkkati, je pense que 2015 la woon. Nit ñu bari demoon sax ba daanu ci manipulation bi amoon. Man demoon nañ ba ñu bari yaakaar ni kat ay terroristes dañu am Sénégal, ay bombe lañ fi yor yoo xam ne dafa war a kalaate ci kaw nit ñi, alors que loolu yëpp véritablement demoon nañu ba manipuler ci la masse, jàpp ni loolu dafa am, alors que il n'en est rien. Kon nag yooyu tamit vraiment ñoo ngi sàkku ci presse bi ñu gën ñu ci mën a jàppale, ndax Sénégal gi ñun jàmm rek lañ xam, nit ñi jàmm rek lañ xam, nit ñi ak dal lañ xam. Sénégal tey am nañ yeneen enjeu yu nekk suñu kanam, mooy yëkkati suñu réew mi ba fu réew mën a àgg ci àdduna bi ci yëkkatiku ci tedd nga ñu yóbbu ko fa, te loolu ñun Sénégalais rek ñoo koy def. Mais loolu nag ci dal lañ koy defee, ci xam-xam lañ koy defee, ci xàmmee, waaye kenn ku ci nekk ñu jox ko gëddaam. Vraiment loolu rek laa ci bëggoon wax. Ñoo ngi leen gërëm.
Sëñ Ababacar, ñu ngi lay jaajëfal, waaye mu mel ni
Ababacar Mboup, coordonnateur And Sàmm Jikko Yi.
Dañoo jàpp ni lu ni mel li nga xam ne moom la ñu woowee imam dafa mel ni maanaam.
Voilà, xam nga léegi kilifa président tribunal bi leeral na ni donc yëf yi moom dirigé wuñ ko ci kenn, dirigé wuñ ko ci kenn, mbir la moo xam ne mbooloo moo ko seq. Waaye ñun li ñu jaaxal mooy pourquoi bu fekkente ni imam Alioune Ndao bokkul ci neuf yi ñu ciblé woon, lan moo tax mu jot kayit wu koy woo ci mbir mi? Alors loolu nag moo tax nit ñi it seeni xel moom mënoo koo téye. Bu fekkee da ngaa wax, nit ñi am nañ ci xalaat, boo posé acte yi tamit nit ñi faw ñu interprété ko. Donc mbir mi loolu rek la. Moo tax ginnaaw nag leer nañu ni moom bokkul ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ci war a teewaat. Kon boog alhamdulilahi rabbil alamin. De toute façon Ànd Sàmm Jikko Yi moom day taxaw, combat bi aussi da ci continuer.